Dolliwaat ci loolu mooy lii, le 31 ci la am ñu inculpé ko ci loolu, juge d'instruction bi muy Maham Diallo. Est-ce que yaa ngi def corrélation bi? Léegi ñoom kon posture bi ñu jox mooy ni looloo tax ñu ni bëri jël décision, nekkatuñ ci cadre. Boo gisee may insister ci aspect bi mooy pour Sénégalais yi yeewu ci la, c'est-à-dire ñoom ñii nekkatuñ ci ay dynamique, ay texte ak loi yu ni demee. Ñoom dañoo bëgg gëmloo nit ñi ni c'est le Sénégal qui est attaqué, qui est menacé et de l'intérieur. Léegi va falloir que ñoom ñu def tous les moyens pour évoquer ce qu'on appelle la raison d'État. Raison d'État yoo nag, ay texte ak constitution bi lii la wax ak yooyu yëpp dañ ko teg fale. Léegi ñoom il faudrait que y a un mal bu nekk ci réew mi, il faudrait que loolu ñu neutraliser ko. Ñoom ci dispositif yooyu lañ nekk. Loolu man moo tax ba ma ko xamee ci laa xam ni man gisuma lu may bettati fi mu nekk nii ñoom lu ñu def, gisuma ko.
Ci réew mi lu ñu def rek da ngay jàpp ne luñ ñu préparé la ba pare.
Mais bien sûr ñoom li ñuy def wax nañ ko ba pare. Alors loolu c'est très important ci loolu nit ñi xam ko.
Nit ñi xam ko.
Moo tax alors bi ma déggee décision bi it gisuma lu ma ci bett.
Dara bettu la.
D'ailleurs même beneen décision bi ci des sax CEDEAO bi ma ko déggee tamit dara bettu ma ci franchement.
Boobu dinaa ci ñëw ci kanam tuuti. En attendant, jëwriñ Diassé, gis nañu démb li xew, su ma sukkandikoo ci Ababacar Mboup, comme bien entendu ñeneen ñu bëri ci réew mi ñu ne mbir mi dara bettu leen ci. Mais yow ndax jàpp nga ne démb juge bi wax na droit wala wax na lépp ba mu des droit?
Man de, décision démb bi daf ma yóbbu si juge Dème. Juge Dème lan la waxoon ba muy démissionné? Si vous vous rappelez.
Fàttali ma ko.
Dafa waxoon ni la justice a
Démissionné, waaw, démissionné.
Dama démissionné ci magistrature bu démissionné.
Loolu la juge Dème waxoon, non? Kon démb man loolu moom moo feeñ ko, moo ñëw ci suma xel ci wax jooju.
Moo ñëwaat ci sa xel.
Xam nga daf ko wax, ñu yaakaar ni peut-être dafa am ay projet politique di préparer peuple bi psychologiquement pour bu demee dans le terrain politique mën a am ay partenaires. Parce que bu mu démissionné, waa APR loolu lañ ko accusé woon, dafa am ay projet politique moo tax mu ne la justice a démissionné. Mais man wax jooju dafa mel ni dafa jëmm démb quoi.
Dafa ñëwaat ci sa xel.
Waaw, il y a tout sauf justice. Parce que fii boo demee tribunal di témoin, dañ lay wax ni da ngay waat, non?
Tàllalal sa loxo.
Nga waat ni li ngay wax dëgg la.
Nga waat ne li ngay wax lépp dëgg la. Waaw.
Mais yow léegi ki lay waatloo,
Ndax moom waat na ba pare. Moo ne waatoon na.
c'est des questions à poser. Les sept sages la ñu wax, ah dégg naa sax après benn bi dafa retiré wu.
Waaw. Cour suprême cinq la woon.
Wala les cinq sages, cinq la woon, après kenn ki
Waaw. Kenn ki bi ñuy délibéré jigéen la sax mun moom dafa mel ni ku désisté.
attunu.
Dafa ñëwaatul siège si waat quoi bi ñuy def lecture bi kii bi.
Waaw, ñëwaatul waaw.
War nañu mën a xool tamit yan raison moo tax ñëwaatul.
Bi ñuy
Dégg nga juróom la ñu woon.
Waaye ils étaient cinq quoi.
Après mu désisté moom kenn.
Waaw, Aïssatou Ba Diallo la.
Waaw, mu désisté.
Loolu kañ la?
Ci biir bi ñuy délibéré
Dañuy délibéré.
Ah, boobu démb bi.
xam nga dañoo pause waaw
Waaw,
Ah, d'accord.
démb. Mais nag ñu ngi ne dañ koy topp pour faute professionnelle.
ñan ñoo koy topp?
Ah, ne mën nañ koo daan ndax faute professionnelle.
Non, faute professionnelle moom fi mu toll nii moom xanaa ñiy liggéeyee ci justice ñëpp lañ ciy topp, parce que sa moroomu juge àtte.
Waaw.
Comprendre nga, sa moroomu juge àtte nga ñëw ne da nga koy àttewaat, te li nga jàng moom la koy jàng.
Nga tegaat ko ci table.
Léegi ñoom ñoo ñu war a gindi fi mu toll nii peuple bi, ñun peuple bi ñoo xamatul fu ñuy teg suñu tànk.
Duñ ko gaaw a xam.
Ah, kon yéeme na. Léegi ñoom ñooy weddante seen biir.
Ping pong bi kay Ziguinchor Dakar la ping pong.
Te li ci gën a doy waar mooy yow juge day ah yow naka ngay tegee juge bi? Xanaa juge bi nekk Casamance ak juge bi nekk Dakar bokkuñ liñ jàng.
Ah ok.
Moo ne benn école de la ñu war a génne ñoom ñëpp.
Ak juge bi nekk Kédougou wala juge bi nekk Saint-Louis bokk.
Spécialité doo nga leen wutale ak concours bu ñu def. Ñiy def greffier, ñiy def ab magistrat, ñi nekk, ku nekk ak sa bos.
Non, yow mënoo jox nit fonction de juge, état reconnaître ko, te Sabassy Faye di xëyul xëy rek dem Ziguinchor,
Ah du tout.
siège na Dakar,
Fii la nekkoon. Dem feneen, demaat feneen.
Jël def ay décisions yu bëri au niveau de Dakar. Il paraît que Abdou Mbaye moo yoroon dossier au niveau de Dakar, si je me rappelle bien. Ah waaw,
Mook soxnaam.
Nga mais lii dafay mel ni sax da ngay décrédibiliser maanaam cër bi ñu war a jox justice, cër bi ñu war a jox juge bi, peuple bi war a jox juge. Yow cër boobu ngay commencer jalgati.
Te ci fàttali pouvoir la, ndaxte ñetti pouvoir yi fi nekk moom benn la ci.
Voilà, léegi nag pouvoir judiciaire ak pouvoir exécutif ak pouvoir parlementaire. Léegi bu fekkee ne pouvoir judiciaire bu décider, pouvoir exécutif mën na ci indi sikk sàkk, wala mu bañ ko décider, mu bañ ko appliquer. Parce que il paraît que Casamance ba waaj a rendre ba pare, am na ci avocat de daf ne ko de toute façon kenn du ko appliquer.
Waaw, ba pare génne communiqué.
Ba pare génne communiqué.
Waaw, loolu moom lu grave la quoi, c'est une erreur très grave. Vraiment très grave moom, vraiment.
Donc l'intention était visible quoi, non?
Dañ ko appliquer, loolu ça ne se dit pas.
L'intention était visible quoi.
Kon daal en somme ko jàpp.
Il y a tout sauf justice ici dans ce pays-là. L'état de droit est bafoué. L'état de droit moo feebar. Tout sauf droit. Yow buñ démb avant ñuy joxe acte bi, ñëpp dañ juriste yëpp dañ doon wax ne bu ñu waxee droit rek fii la yoon bi affaire bi war a de. Kon démb wax nañ lépp ba mu des droit.
Selon article yi ñu teg ci table bi, parce que man le matin j'ai reçu Pape Moussa Sow ci plateau fii ni nga toog. Parce que dañ doon décortiquer les articles, parce que loolu daf ci baax.
C'est ça.
Dañ ko doon décortiquer.
Yan
wax li ñu bind ci code yi, ñu koy wax mu leer nañ, mais dans ci réalité bi comme si man liñ doon lii rek li ñu gis bokkul, parce que li ñu bind leer na nañ, ah, noir sur blanc, ba pare tamit nekk ay français yu leer.
Sauf que léeg-léeg juriste yi ñoom dañuy wax ni mën nañ ko interpréter nu mu leen neexee loi yi quoi.
Waaw, loolu kay kilifa gee ko waxoon.
Problème bu rëy la quoi.
Bon, problème bu rëy rëy.
Posé nga ma ñaari question yoo xam ne faaw ma ñëwaat ci, ñaari question yoo xam ne il faut ma ñëwaat ci, mooy bu ñu tegee ci table bi dara. Mais Saa Wolof, jëwriñ, maa ngi ñëw yàgg sëñ Ababacar Mboup. Saa Wolof, naka ngay yow tamit sa côté, parce que ñu ngi ci tuuru table bi, jàngatee li xew démb ak décision bi ñu waddal?
Bon, ndax du ma njëkkee ci CEDEAO bu noppi.
Ñu yegg.
Ah waaw, wax nga dëgg, waaw, xam nga juge bi dañ ko laaj mu àddu ci ndax dafay casser verdict bi wala day jox Ousmane Sonko dëgg. Yaakaar naa loolu lañ ko laaj. Laaj bu njëkk bi mooy avocat Ousmane Sonko ñoo ko laaj ndax AGE mën naa teewal état ci lu mel ni nga xam ne du luy dugal koppar wala yu demee noonu.
Agence judiciaire de l'État.
Voilà, agence judiciaire de l'État. Maanaam mu jox dëgg, mu ne leen waaw, débouté leen foofu. Ne waaw, mën naa nekk, maanaam dem na ci faveur agence judiciaire de l'État. Ñaareel, ndax àttekat bi compétent na pour amal mbir mi si saaba si fay mu nangul leen boobu waaw la, maanaam waxal na leen ne maanaam débouté bu état bi nangul foofu saaba. Xam naa boobu nag la gars yi doon si jubilé ak yu demee noonu. Ñett, ñu ne décision bi ndax am na base légale, maanaam boobu la ne amul, ndax ci fuñ koy aj mooy waa ji dañ ko génne ci liste électorale yi, loolu c'est personnel, ñu war la ko notifier. Ñi lay évoqué problème forclos, ne maanaam Ousmane Sonko bi mu waree amee fan yoo xam ne moom la war a respecté ginnaaw mu jot affaire bi, dafa forclos. Léegi nag ñu xool maanaam nan la Ousmane Sonko def ba forclos. Li état bi jàpp mooy ñoom bi ñu waxee ne yóbbu nañ ko ci këram wala nangam ak nangam, ñoom à partir de foofu la ñu wax. Mais tey bu doon man Saa Wolof, man la ñuy jox dossier boo xam ne dañoo jékki-jékki rajo ma, dañ ma koy jox. Sama dernier domicile lañ koy yóbbu, maanaam fi ma mënee, fi ma mujj a dëkk. Loolu buñ ko doon waxal Saa Wolof, buñ ñëwee fi mu dëkk, ñu wër ko, gisuñ ko, wàcc ko foofu, dañuy xaar Saa Wolof, buñ ko gisee day signé. Loolu mooy wax. Waaye ki nga xam ne nag mi ngi ci say yoxo, yaa ko jàpp, saisi woon këram 52 jours, mais mujj bi nga koy yóbbu, ñu ne boobu ma nga sebi xutaan. Ma nga sebi xutaan tegu ci mu entamé grève de faim, maanaam daanu ci nekk en moo ñu yóbbu ko pavillon Teranga. Nga dem ne da nga koy yóbbu hôpital, ñooñu ne la am kilifa ñoom, parce que tamit ñooñu pour man Moo tax ku mel ni colonel Bertrand Bocandé kees war a njukkal la, ndax tëbal nañ ko, mais da ngay gis ne lii sax dàqam sax mën nga koo laam-laamee ne ndax jógewul ci lii, ndax bi ñu yeggee foofu bëgg koo joxe koo xam ne jarag la, mi ngi tëdd, mënalagul boppam dara wala nangam, nga yóbbu foofu mbir li nga war a def foofu, xañ na da nga ko bëggoon a jox nit ñi pour bu yeewoo bu ximmali koo ñu jox ko, ñu ne la déedéet, ci hôpital la nekk, waaye hôpital pavillon Teranga fañ doon wax pavillon spécial ñoo yem, mais day mel ni ci pénitencier lay nekk, maanaam ci seen digal. Kon da nga koy yóbbu fa Sébi Xutaan, directeur administration ci foofu, maanaam ñoom ñu war koo mën a jël yóbbu ko ci Ousmane bu fekkoon ne mi ngi foofu ci kaso bi. Maanaam tey ki nekk ci kaso bokkul ak ki nekk ci bitti nu muy signé. Ki nekk ci kaso dañ koo teg loxo, xam nga signature ku nekk ko mën a falsifier. Kon da ngay jàpp ne sax même ñi doon légiférer laatal ñi bàyyi nañ xel ki nekk ci kaso nan lañ mën a yàqee àqam. Ñu ne pour kooku signature am légal, maanaam moom du signé, mais day jël ay empreinte am yoo xam ne kenn bokkalewu kook sa morom. Tey buñ ko falsifié woon, bu Ousmane Sonko taxawee tey ne du saa yos, dañuy dugg ci comparer ko, xool ndax lii, parce que mënu na ñu xam ne lii du dëgg. Moo tax ñu daal ne ko danga ngeen koy jóbbal fee, ñu andi ko ba ci.